Production présente.
Waa mbokki internet Gaston Production, ñu ngi ci biir locaux fi nga xamante ne moom mooy Walfadjri, fas yéene fi amal nag face à face pour waajal combat ñaari mbër yi, kenn ki ñu koy wax Eumeu Sène, keneen ki Bombardier. Alors mu nar a nekk le choc des rois le 27 mars, incha Allah. Laata nag mbir yi di tàmbale, ñu ngi leen di jéem a jëlal rek yenn ci interview. Salaamaaleykum.
Soxna si.
Na ngeen def?
Sant Yàlla, sant alhamdulilah.
Macha Allah, ñu ngi ziar bu baax. Donc yéen da ngeen bokk ci combat yi nga xamante ne ñoom la ñuy njëkk a bëre laata ñuy bëre ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène ak aussi Bombardier.
Waaw, ci combat yi koy complété lañ bokk, sama diggante John Kara, di ñaan Yàlla defal ma si ndam si kàttanam.
Léegi yow, lan ngay wax sa adversaire?
Sama adversaire amul lu ma koy wax lu dul wax ko que ni le 27 sama le 27 la si kàttanu Yàlla.
Pare nga?
Yàgg na, su doon suba sax pare nañ, incha Allah.
Ci wàllum mobilisation tamit, dañuy dégg ñuy faral di wax ni naan mbër yi nga xamante ne xëñ na xamaguñ leen bu baax, que des fois jàppale bi daal du demee noonu. Loolu lan nga ci wax?
Waaw, que ni côté mobilisation moom, ku xam loobu Yoff xamee nañ ko, waaye aussi que ni di am occasion di woo autorité Yoff yi, ndax ñun ay doomu Yoff lañ. Suñ jógee Yoff dañ ñoo war a jàppale. Di am occasion si côté boobu di woo autorité yi, autorité yooyu yëpp, di leen wax ne ni que ni ñu ñëw jàppale seen doom, ndax seen doom ñoo aye quoi. Di ñaan Yàlla defal ñu si ndam si kàttanam, incha Allah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, xam naa xamoo leen ma quoi, dama tardé woon bee passé te Olof Ndiaye dafa ne ku tukki ñu res sa ginnaaw. Damay présenté wu ma la Calki numéro 2, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa mère, élevé par sa grand-mère, béni par Sidi Mbacke alxuraan, venu de jàmm gën, alliance ping pong bi la këtt mu dagg gi, borom oxo bu amul toxo. Waaw, maa ngi teg adversaire bi loo xam ne nii dina ne oxo oxo te du dégg kenn ne ko toxo, maa la wax.
Mais yow keroog sa ñàkk ñëw bi, lan moo ko waraloon? Est-ce que nekkul da ngaa ragal adversaire bi?
Parce que damaa génn sama gàlle, 62 roues topp ma ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen doon xaar station pour ñu sol ay machine. Oto yu ndaw yi kenn xamul nu toll, ñii dañ doon xëm sama kaw oto, ñii di daan yées sama kaw oto. Embouteillage bi topp, policiers yi arrêté ñu foofu, dañu arrêté teg ko simol te nekkul simol. Maanaam mobilisation boobu dañ ko àndal jóge ba Sam-Sam. Yaa may dégg, ànd ak waa mafia njugu taari toj sa mbaare fiir njugu taari def toog si am ñaari yaari, ànd ak waa mafia jël sulu mafia teg rek jeexal, ak waa mafia bi nga xam ne mooy sax mafia yu ndaw bi, mooy mafia euro. Waaw, KMK, mafia Telimam Jaara Salfa ñoo géng, mafia yooyu yëpp lañ àndal te toq nit a ñëw ak ñeneen ak ñeneen ñoo ñëw si yoon bi. Waaw, damaa bëgg gars yi xam ne Eumeu Sène ak Bombardier kese duñ grand combat bi. Laa mu jaa ngi nii, man nee naa Gaston rouge beeg zone bi su ma ko feesalul, waxuma la vert bi, rouge beeg zone bi ma ko feesalul balaa maa tuus, waxuma la ay avant grand combat sama avant sama combat ñu ñëw, balaa maa tuus bu rouge beeg zone bi feesul ñu ne ay ca Calki de kenn jugul, buñu ma jox sama reliquat. Maa la wax lii, laa mu jëli yomb, Gaston daa tëgg lu mu xamul, maa la wax lii.
Mais yow, ku la dégg ngay wax, daa mel da ngaa nar a feesal fi nga xamante ne moom mooy arène nationale.
Arène nationale, signature ba gisoo lu ma fa def ba ma fa ñëwee indi fa dóom te ñu ma ko yëgal sax xoola bariwul. Yaa ngi may dégg, te booy bi nee na làmb ji làmb nante la, moom daw ko saret la, man da saret rek laa yor, làmb ji saret laa indi, surtout la joor laa. Te dañoo ne xale bu yaroo baax, bu yaroo maj tàngal, mais xale bu déggul moo tax dégg dégg baaxu maamam. Man sama maam lu mu def Sénégal kenn defu ko fi. 29 xare la, 30 xare la def, 29 victoire. Benn bi ba muy dem ci sëñ bu mag muy sëñ Tuubaa, da koo ne bul tagg sa bopp, mu tiire tiire yor góose bu neex, tiire ba mu des presque 13 personnes, mu ne Kor Joor ak Joor Sàmba Linguère, Linguère mooy rakam, Kor Joor ak Joor mooy ñaari jabaram, ñu door ko bal or mu wàcc. Kon kooku defal na, tëbal na maamu ñëpp. Ñii naan seen maam ay paan ak yooyu noonu, ñun suñu maam marul woon, forage lañu yoroon. La Joor moo fi njëkk am forage. Il est décédé en décret en 18 octobre 1882. Maa la wax lii, je suis le premier bachelier lutteur né au 21e siècle. Yaaw mu ngi sama yaay moo yaa woo ko magee 2 at, xam na ma la, je suis le premier bachelier, man bac laa am, lutteur né au 21e siècle. Ba pare nekk le premier lutteur né au 21e siècle. Boo yaa ngi sàkkatoo ay xale xale, xoolee seen sikkim ñoom ñëpp mu ngi nii comme taatu xale.
Te yow amoo sikkim.
Xool ma comme taatu xale, am na foo xam ne duñ ko wax, moo yëkkati sama poxotaan nga xam, waxuma la ak feneen.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Bu baax a baax a baax, te damaa bëgg nag sama waa koñ Samsam 3 laa dëkk, Samsam 3 laa dëkk, ay mobilisation yu baax du yaa ngi gis am ASC Samsam 3, xam nga ko, ASC Samsam 3 tam nekk jàmm gën.
Non, boobu xaw ma ko nag.
Waaw, Alsane Djigo ngay tàppe, ñooy jël département, ñoo koy mokkal, ñooy tëj gisa fermé. Dama bëgg làmb ji ku xef doo gis jël, maa la ko fii nii nii. Te nee na làmb ji làmb nante la, ñun ay dawkat sareet lañ. Bu si kanamee di nga xam luy làmb ji làmb nante la ak ñun ay dawkat sareet lañ. Te sama waa koñ dañ maa yeb.
Yeb ma yeb boo xam ne nii su ma paree ci làmb ji, waa ji taxumaa jóg. Bombardier ak Eumeu Sène après bu ñu sampee fii moom wax leen ko léegi. Man Bombardier ak Eumeu Sène ñeeg samay bët. Lu ñu fay licence lu laa fay licence. Dagg nañ ma sama reliquat ba pare, man sama licence lu ma ci fere dafa bari ndax paasu tak damaa dox aller retour. Yaa may dégg? Bombardier lu mu am ci làmb ji laa am ci làmb ji. Personne ni muy dugal naa ko dugal, du ma indi mbooloo Eumeu Sène ñoom ñëpp. Boo yii nii nii du ma seen morom. Nee naa ko bu deful nànk nag dama koy cif, bu dee dee damay wax ministre de la justice, bu ma ko dóoree mu dee nañ ma jéggal te xam ne prévenir naa. Su yaroon nag ma ëf ko mu wàcc wala ma kon ko maa ko daan ba pare màttu ko. Maa la wax léegi.
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant sang-sang yi, di sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom maxi, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade, di sant nag monsieur le président Macky Sall bu baax, di sant Modou Fall borom Ndiarème ak Dame Diop ak As Ndaw borom Ndikuman ak Guyar transport, ñooñu nga xam ne samay sponsor lañu. Ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, rawatina nag Gaston mi ngi suñu papa ji nga xam ne dégg nga moom ndeysaan mbër bu sonnee mu yëkkati la. Kon mënuñu loolu di ko ñaanal Yàlla war a gudd fan, liggéeyam yokku baax te réussir. Di sant président ASC Ñaarteel Djibril Wade, moom tamit xam ne day jàpp suñu affaire bu baax a baax, ak Ousmane Noël Dieng, gars yi dañuy jàpp suñu affaire xam nga, ak Seydou Diallo président ASC Sam Sam 3, ñëpp dañuy jàpp suñu combat. Ñun nag waa Boune, waa Pikine, waa Dalifort, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm, jàpp rawatina waa Are Yaawu Diallo. Yow sama lay sant, xam naa ne fu mu doon da nga maa nam quoi, xam nga moo tax fa nga ñëw pour wax la.
Yow moom sama xarit nga.
Waaw, mais sant Yàlla bu baax, mais nag Yàlla yokk bu baax rek incha Allah.
Macha Allah. Donc yow ñëpp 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 xam nañ sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy président Ablaye Wade. Ñu gis ni que jamono jee tuddee nañ ko stade Sénégal. Loolu yaaw ban yëg-yëg nga ci am?
Non, keroog man sama xol moo sedd rek. Xam nga réew mi moom boo fi defee lu baax moom ñëpp lu ñu ànd ak yow rek ne def nga lu baax. Waaw, réew mi nag fu mu ku fi def lu bon kenn du ànd ak moom de, mais boo baaxee dañuy ànd ak yow, nga def lu baax ñu ànd ak yow. Kon moom monsieur le président Macky Sall def na geste boo xam ne Sénégal bi ñu ngi koy rafetlu, picc yi sax ñu ngi koy rafetlu. Waaw, rawatina nga xam ne ndeysaan promoteur yu mag yi nga xam ne macha Allah, sant Yàlla, xolam dara néew si. Ku gis yaaw image yaaw rek, boo xoolee image am rek moom nga war a xam ne sant Yàlla quoi, ku ne la mën a indi si làmb. Kon boog man tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, sponsor yi nag ñu ñëw wuyu si ko, comme Zador bi ndeysaan ak samay sponsor yoo xam ne dañoo war a ñëw si làmb ji pour jàppale ko. Doomu réew yi ñoom la ñu war a jël ñu indi leen fii, yaa ñu mën a jàppale làmb ji, làmb ji mën a réussir. Lu toll ni Guya transport ak Ndikuman transfert, yaa ak kii ak Zador, yaa ak feer yi nga xam ne dégg nga maam ku bëgg sa bâtiment bu baax, yaa ma dégg. Non non, am na ñoo xam ne xam dañoo war a ñëw, man daal dañoo war a ñëw liggéey quoi. Non non, père sama père la, kii gas moom sama waay la, xam nga. Man daal maa ngi ñaan Yàlla ne sponsor yi ñëw fekk sa làmb ji, làmb ji mën a réussir te neex. Tey bu demee ba man maa ko tuddee Gorée 2006, kon xam loolu dafa yàgg. Tey bu demee ba làmb ji nekk si ay jafe-jafe, muy tëgg ay combat yi mag, xam nga ñu ñëw, xam nga rek foog mu ne yaawu kaay, ndaxte làmb ji moom xam nga xolam si boo xoolee ba si biir mën a du neex a dégg, mais nag xam nga mën a boobu ne day fekk na ngay am ndam. Waaw, moom daf may mere léegi su ma daan daf may mere, moo tax ma rek. Waaw, su ma amee ndam, waaw, su ma daanee moom kenn du dégg moom, ndax la animation bi day neex, jàmm ji day neex. Man da maa ngi si ñaan Yàlla sama combat bi maag waa ji daal gaan Yàlla ma si Yàlla sutural. Waaw, waa ji nii xam nga Yàlla.
Lu tax léegi yow doo tudd turam?
Waaw, non, xam nga rek dañuy bàyyi bés ba rek, ndax instant bii nii nii maire ak paa yi, xale yëpp dañu may conseil, dafa benn conseil boo xam ne ñu ko def si man, te loolu maa ngi ko dugal sama mbiru bopp. Xam nga ñaan ma Yàlla nag lu 27 mars jot ak jàmm ak salaam ak war a gudd fan. Yaa ma dégg, xam nga rek ma am lu ma def ak moom, xam nga mu jig ma lool nag, ndaxte man maire yi maa bëgg, paa yi bëgg ma, xale yi bëgg ma.
Mais yow na ngay bañ a tudd nii turam, est-ce que du ragal, est-ce que du na nga ko ragal?
Yow xam nga yaaw jaar ragal, yaaw jaar kay booy xool kattan ngay wax si moom rek, mais pas ragal. Yaaw jaar ragal, waaw.
Léegi sax ci fànn boobu ñu gis la que keroog ci signature contrat bi nga xamante ne dañ ko amaloon fële ci Grand Théâtre, ñu gis yaawo daal def fa benn show nekk foofu noonu di pomper. Léegi yow chaque jour ñaata pompe ngay def ci sa entraînement?
Man sama kër sa musculation laa yor kat. Instant bii nii wàññi naa 7 kilos fu mu toll nii, damaa wàññi sama poids ndax kii nii foog ma njàploo ko, foog ma doxloo ko, ndaxte combat bi dafa toll foo xam ne nii comme te amateur dañu maa namm si làmb ji. Wàññi naa sama poids, wàññi naa sama graisse bi, lépp daal wàññi naa ko. Xam naa ne bu arbitre nee pour moom Sénégal yëpp moom fa la ñuy jaare simili yaaw jaar sappo incha Allah.
Kon yow daal chaque jour ci wàllum entraînement yow lan ak lan ngay def, ñaata pompe ngay def yaaw jaar?
Man naanu ma ay doom, man comme lu gars yi naan ay pot ak ay
Ba léegi waxuma waxi doom de, ñaata pompe ngay def laa la wax.
Man kay am lu mu doon demee sax mën naa door fi 150 léegi. Man moom.
Ñëwal ñëwal, ay ca ay ca.
Ah ah, garaawul.
Naar naar jëlal li. Yéen a ngi gis yaaw.
Jàmbaar léegi léegi ay gasoo xawma fu la ndaanaan di jaar, lii daw na yaram. Bu doon tiitar wala ndamoo, waat naa ni jar nga nga def ko.
Ndax làmb amel na la njukkal Gaston. Ba nit ñay wax yaa ngay liggéey, ba nit ñay coow yaa ngay jël say million di ko fay mbëri pour ñu naan Gaston. Kii may way man dama ko bëgg ngir jëmi Serigne Babacar Sy Malick Bakk rek dara man aram lu maam Kumba Caam bëgguma penda paate penda xar yàlla boppu coor.
Kii da koy naa ko daan jël fer yoo lu la gay naa ko daan jël doomi barak waalo mbooj baangi jaaji mboojay maamam fa bintu mboojay maamam barak waalo mboojay maamam Gaston Xaali Mbeng laay way, sama baay bi laay waaw.
Wala wala bëggul ku ko tooñ kor ndaama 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 yaay ay waay kii fu ko ndaanaan di jaar.
Jooni jooni jàmbaar, jàmbaar bu xare mettee fitu yaayu jàmbaar dootul toog. Xaram law bay may na jaam amat seen Bombardier baax nga yaru nga yéen ñaar ay référence ngeen ci làmba ji. Fan yoo leele tey ma way Nguuda Amina Baba Amina Maysa Amina Kumba Mbaay Ali Dara Mbay Bati Mbay laay wayal.
Way la man mi war na ma Gaston ma way dama di xale fekk tuuti démb noppa man boppam. Ay waay Gaston da ngaa baax da ngaa yaru li président bëgg nga koy defal. Gaston bi coow li bare dëkk bi di tàkk nga jël millions yi bay far ko mbëri naa leen ay Gaston Mbengue Gaston xaali mbengooy ah nay riiro nay riiro Gaston jël na ndam le sa waaje.
Waay nay riiro nay riiro waaye Mohamed jël na ndam le waajaange.
Louga loo def leen nii ma way samba bi Gaston xaali Mbengue jar naa woyal samba ku ci bëgg Serigne Saliou defal nii ma way samba ku ci bëgg Serigne Saliou defal nii ma way samba Safiya Tara bokkaara bokko sono mu Njaay samba ay way Gaston xaali Mbengue samba.
Ay ay boy boy réew mi déglu leen ma day laay bañ da ngeen da baaxee woo ma la soore.
Cosaan ba dekk na cosaan ba dekk na ma way waaja bu cosaan dekkee ñu way Gaston Mbengue xaali waaja cosaan dekki na Gaston de lay woyal cosaan de dekki na Gaston xaali Mbengue lébu yëngu leen tey ma way seen waaje lébu yi déglu leen tey lay way seen waaje ay waay ayu makan jar naa wayal sa waaje.
Production présente.